Naka mu? Lépp jàmm. Tur bi naka la?
El Hadj la.
El Hadj.
Waaw.
El Hadj, Gris Bordeaux, Balla Gaye.
Gris Bordeaux.
Yow ku la gis xam ne làmb la nga, dama lay jox sama micro rek, bàyyi la nga wax lu la neex.
Waaw, Gris Bordeaux Balla Gaye làmb la. Làmb la te ñoom ñaar bu bëre woon nañ. Ñu gis ni mu demee. Mais léegi dañuy ñaan, man damay ñaan, man maay ñaan. Yàlla na Gris Bordeaux daan Balla Gaye. Ci dóor ko ba muy bëgg a dee doog koy daan.
État de forme yi ñoom ñaar, loo gis?
État de forme, Balla Gaye entraîné wul. Balla Gaye ko xool sax xam ne entraîné wul. Forme bi mu daan indi ci làmb, boo ko xoolee xam ne kii bu taxawee yow da nga tiit. Forme boobu gisuñu ko ci moom.
Mais dañoo dégg Balla am lu mu wax, nee na bis bu paree ci Gris Bordeaux, comme si que Gris Bordeaux mu nawle bépp mbër buy nekk Sénégal dootu ko yem.
Non, loolu ay waxam la rek. Xam nga Balla showman la. Moom bu taxawee télé bi dina wax lu ko neex. Mais nag li ci kanam moom xamul lu muy fekk ci gars yi. Xam na lu muy indi mais xamul lu mu fay fekk.
Waaw, dégg naa comme Gris nga jox favori tey, mu wax benn affaire bu garaaw, nee na de tactique bu mu koy andil tey. Nee na moom ci boppam bi Balla Gaye dab ba mu dalee bëre ba tey, tey la koy soog a gis.
Balla Gaye leen dong la Gris mën a tegal. Xam nga mooy lan? Yàggal combat bi. Balla Gaye sonn, mu duma ko daan ko. Waaw.
Léegi ban message ngay lancer supporter ak ci ñi nekk ci làmb ji def violence?
Waaw, làmb fo la, ñun ñoo ko moom, surtout jeunesse bi. Nit nag boo amee dara da nga koy fonk te bañ ko sàgganee, bañ koy tere ci réew mi. Parce que sport yu bari buñ ko teree violence moo tax. Waaw, nawetaan ngi ni aj nañ ko fi te violence moo taxoon. Kon ñun jeunesse bi ñoo war a yeewu te bàyyi violence. Te violence amul benn njariñ. Parce que da nga ciy gaañoo wala nga gaañ ci sa morom. Te loolu ñun ñoo bokk dëkkee réew mi. En tout cas daal, yàlla na Gris daan. Bu Gris daanee, Sénégal moo daan. Waaw.
Gannaaw nee na Gris la jox favori, kon noonu ñu bàyyi la nga dem jëli ji garab.
Cool nii.
Sinon ci loo ne? Gris Bordeaux, Balla Gaye, koy jox favori?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux mooy daan.
Waaw.
Lu tax nga wax ko?
Dama sama kii rek.
Ah.
Damaa neex rek, damaa xam ne mooy daan rek.
Moo daan, moo mun Balla.
Waaw, moo ko mën fop.
Yow loolu nga gis. Ah, Balla tàng na de.
Ah, Gris Bordeaux ko gën a tàng
Moo gën a tàng. Kon Gris Bordeaux daal nga jox victoire dimanche. Kon maam dinañ tasawaat incha Allah. Soxna si, Gris Bordeaux, Balla, kuy daan? Kuy daan? Gris, kaay, kaay jëlal ma ni yow. Kaay jëlal ma sama jaaykat yi. Ñëwal. La Dépêche TV. Demal, demal YouTube nga tàppe Dépêche TV. Kaay, let's go, kaay. Soxna si, tur bi naka la? Naka fii? Ba yéen a ngi jaay normal? Ba lépp cool? Tur bi naka la?
Madeleine.
Madeleine. Mais lépp jàmm?
Ça va bien.
Yaa ngi doxal. Salaatul Fatiha, maa ngi ñëw. Balla Gaye, Gris Bordeaux.
Ah, Gris mooy daan.
Gris mooy daan. Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax ko?
Ah, damaa xam ne moo gën a taxaw rek.
Moo gën a taxaw. Ah, yow daa mel ne da nga xam làmb de, di ko dund.
Xaw ma ko noonu nag, mais ni ma gisee keroog seen kii daal, man Gris laa gën a wóolu.
Ah, déggoo Balla lu wax, nee na su jógee ci Gris Bordeaux, làmb Sénégal kenn doo benn mbër dootu ko ci yow.
Aha. Ah waa, lépp mën na nekk nag, waaye man daal sama kii daal Gris la ma jox.
Yow daal favori Gris nga ko jox. Waaw, kon ñu seetaan dimanche, lépp dina leer. Soxna si, yaa nekk ci kees gi. Yaa wóor. Tur bi naka la? Ah, Marie-Jeanne, koy nuyu.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw. Acca Marie, kontaan nañ ci yow. Yow Gris, Balla.
Waaye Gris waay.
Waaye fii kër Gris fi nekk. Waaye kon Gris dimanche incha Allah dinaa fi ñëwaat. Aca, let's go mami. Aca grand, naka mu? Naa si lépp jàmm. Tur bi naka la?
Mohamed Diallo.
Mohamed, yaa ngi ci jàmm? Lépp cool. Balla Gaye, Gris Bordeaux, looñ ci mën a wax?
Waaw, làmb Balla Gaye Gris Bordeaux de mun naa ci wax lu bëree bëri. Ndax làmb moom dama ko xam avant balaa dara xew, ndax dama yàgg a topp làmb. Làmb Gris Bordeaux Balla Gaye, kooku làmb la. Gris day bëre, Balla day bëre. Te Balla dafa am façon bëre boo xamante ne nii boo ko xasee ba nandu ko rek, jeex na, am nga ko. Ndax Balla daa gaaw a sol. Moom daa gaaw a sol.
Sol.
Solu.
Solu.
Maanaam day bu dóoree coup, du xaar coup ñëw fekk si ko, day daw araf toog yow ngeen tase. Tase boobu ngeen di tase nag, boo comprendreul Baara ci sa kaw lay bëree. Gris dafa doon bër boo xamante ne mbëru dóor la. Gris dafa mën a dóor te daa xam kele tamit. Te Gris du mbër boo xamante ne da nga koy song di ko daan, déedéet. Gris tey du ko daan. Gris tey du ko daan. Dafa doon mbër boo xamante ne ni boo teyee rek gaañ na la. Te Balla dafa doon champion.
Boo jox favori, koy jox favori?
Favori bi du kenn ku dul Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux nga jox favori, foo teg?
Gris Bordeaux, parce que daam fi ma ko teg. Balla bërëm dafa xaw a yàqu tuuti.
Mais su ñëwee ci côté forme physique beeg kii bi, koy jox favori?
Gris Bordeaux laay jox, ndax Gris moo ko gën a téye fu mu toll nii. Dama naan Gris moo ko gën a féete ndaw Balla, ak lu mu wut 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 ndawam, Gris moo koy gën a féete ndaw, ndax dafa am ay défaite ci làmb ji.
Kon yow léegi làmb ji fan la war a jeexee pour yow, ci bëre wala ci dóor?
Làmb ji, pour te dire, dinañu xeex, dinañu dóorante ay coups. Gris lay jeexee parce que Gris mooy bëgg a jeexal làmb ji. Man leer na ma ne Balla du ko jeexal.
Kon noo def dinañ ñamante daal.
Ñoo def dinañ ñamante ndax Non, Balla dootu songu.
Touba Njaareem yeeg yëpp.
Balla moo doon bër boo xamante ne da daan songu, mais bu fekkee ñëw na indi lu mu indi woon.
La am naa ci lu ne ci plateau bi, mais lu mel ni mosuma ko Déggal lii.
Bu doon indi na lu mu indi woon. Bu doon indi na lu mu indi woon.
Ay waay, est-ce que dina ko andi?
Ah, bu doon indi na lu mu indi lu mu daan Lu mu daan indi heure.
Est-ce que dina ko andi? Gannaaw yow xanaa da nga daan bëre.
Waxuma la bëre sax, mais dama ne la damaa xam ñii ñii
Gannaaw xanaa da ngaa toog ci sumbukaay.
Damaa yàgg a nekk ci bër.
Ay waay, Pape Mbengue, gis naa tey ku la mën.
Dama ne Sa Thiès si jëmi jo boppam moo ngi fii.
Pape, tey gis naa jinnay lamb.
Waaw, moo ngoog.
Gannaaw kon lamb ji timis lay jeex wala gee?
Làmb ji xoolal, bu booy yàqul, bu booy yàqul, parce que fair play la, affaire fair play.
Ay Pape, lii ba jàmm la, ndekete Thiès xam nañu am lamb te làq.
Sport la, ñun dañoo xam làmb ñun.
Junior, foo jëlee kii?
Ñun dañoo am mbër, suñu mbër moo ngi fii nii.
Kan la?
Wul dara.
Koo ngemm mu daan.
Amul sikki.
Gannaaw kon mun na yow daal favori bi Gris la.
Mot Anta ñëpp ko xam.
Ay waay, grand, nga ne ma kan la?
Waaw, Mot Anta champion la kooku.
Waaw, loolu kenn wax.
Lo numéro 2.
Loolu kenn wax.
Mooy Modou Lo numéro.
Yaa ko daan ngemb di ko andi.
Non, ngemb sax amul, waaye lu ci bëri ñoo ko daan àndal, ñoo daan ànd ak moom.
Grand, nangu naa la ko xam làmb nga kon grand daal yow daal.
Làmb ji moom fu muy jeexee, ma xamal la ko fu muy jeexee làmb ji, ma Gris Bordeaux moo koy jeexal.
Dóor mu daanu la.
Day dóor mu daanu nga Song sax am na nu muy demee, da koy xàtt ba dóor ko mboot.
Kon wax ji jeex na. Kon dina ko bëree ba mu.
Lu bëre lay bëre, lu garaaw lay bëre.
Kon grand, tour bi naka la nga ne?
Mohamed Diallo la.
Mohamed Diallo la andi loolu doy waar, dégg ngeen ne Gris Bordeaux da koy daan.
moo ngo bëre bu Doy waar la koy bëre.
Kon Mohamed.
Waaw, te Balla dinaa la xamal leen nag.
Waaw, ñëwal.
Nee ko gosam boobu noonu muy jiital.
Waaw.
Na ko bàyyi di jiital.
Waaw.
Balla da daan jiital droite indi gauche, mais gauche boobu noonu na koy bàyyi di jiital.
Hey Pape, weddi naa la tey. Hey Pape, bàyyi naa àdduna tey.
Téye lu wér.
Pape jël na gauche beeg droite bi.
Xoolal lamb ji di ngeen ñëwaat fii nii ci poste bi.
Hey Mohamed, hey Mohamed.
Fii.
Dégg nga Mohamed mënee na fu ne.
Eh, di ngeen ñëw fii laajaat ma ko laa wax.
Hey Mbaye, kontaan naa ci yow Mohamed, jox ma loxo bi. Hey Mbaye, ba dimanche dootuma taxawte. Hey ñu dem. Hey mami, let's go. Émission moom mooy Pape Mbengue, ku ko xam xam ko ci làmb, xam ko grand reporter ci biir làmb, koo xam ne ni làmb kenn du ko lamtaamee ci biir Thiès, ndaanaan ku lu fat la ngi nii. Man li ma lay njëkk a wax mooy micro baa ngi nii. Pape, lan nga ma mën a wax ci diggante Gris Bordeaux Balla Gaye?
El Cabo, maa lay béggee, di la siyaar mon ami, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la jaajëfal aussi ci laaj bi. Laaj nga ci question ci combat bu nga xam ne combat bu am solo la, bu am enjeu la. Dañ ko yóbbu benn côté Balla, mais même Gris ak Balla même pied de égalité la. Ñoom ñaar ñëpp défaite da leen di génne lamb. Défaite arrangé wu ci kenn, amul kenn ku nga xam ne défaite arrangé na la ci. Xëy na bu ñu demee ci côté bëre, Balla moo nekk favori ndax moo ëpp weccetu bëre. Gris ci axe lay bëree, mais xeex ba lay déclenché. Saa bu la duur dóorul coup bu am impact du la mën a paqueté. Te Gris am na ay fort yu jafe yu jafe ci poids lourd, mooy rappel. Saa bu la touché coup bu am impact da lay rappel, day daw ak yow rek dóor sa benn tànk dëpp la. Gëj nañ ko gis nag vraiment, te amateur yooyu lañ soxla, Gris boobu lañ soxla.
Daw fiir la jël.
Way, mais depuis Baye Mandione ba tey Gris jëlatul engagement ci làmb. Daanu na ci, daanu na ci, daan na ci Tyson, mais jëlul engagement yi. Xamuñu nag qu'est-ce qu'il y a, xamuñu, moom moo ko xam ak staffam, mais bëgg nañ gis Gris boobu. Balla aussi wér gi yaram moom la ñuy wax, yaram wu sutante.
Bëggoon a ñëw sax.
Yaram wu sutante moo tax ñu koy sikki sàkka mook Gris. Mais bu doon comme moment ba muy bëreeg ay Yékini, ay Tyson, bu doon moment boobu la, kon ma ne la Balla day daan à facile. Mais moment bi yaram bu sutante moom moo tënk combat bi.
Est-ce que yaakaar na ni li Balla wax nee na su paree ci Gris képp kuy mbër ci laam dooy, est-ce que mun nañoo amaat Balla Gaye bi ñu amoon?
Non, Balla bi ñu amoon aw ma yaakaar ne dina amati, mais dina am lu bëre, dina am lu bëre. Balla buñ koy coow ba tey ci làmbu mën a bëre gee tax ndaanaanu làmbu, mais li ko dal bëri na mbër yu mu doon dal wala amuñu weccatu bëre xadar bi ci Balla, kon seen làmbu féete na côté vraiment. Mbër la mu am jom rek.
Mais ba tey damay ñëw ci Balla, damay ñëw ci Balla, du ma la bàyyi nga di ko. Balla contre Bombardier, boo ko seetaanee nga seetaan ko carrément, Balla dafa mel ne même li ngay wax ci weccitu bëre bi mu amoon contre Bombardier, weccitu bëre boobu dafa jeex. Ba
Non, jeexul, weccatu bëre baa nga fa, moom moo joxul cër Bombardier. Bombardier du mbër mu ñuy dajeel ci axe parce que moo la long, moo la large, maanaam mun na la natt ci axe, mais saa bu déclenché pivotel désaxé, boo désaxé moom bu déséquilibré woo du delsi. Mais Balla am na lakin ci làmb, mooy du nangul mbër cëram. Comme Bombardier dafa fort ci attaque daje, Du ma dajeeg moom ci axe. Moom day bëgg a wan àdduna bépp ni ci axe laay dajeeg moom te dama koy daan. Erreur am ci làmb yëpp yooyu la. Boo xoolee ba ci moog Eumeu Sène, saa bu ñu bëree fi Eumeu di bëggee, toujours fa lay fekk Balla. Loolu mooy catam ci làmb.
Moo xam làmb te bay làmb. Su ma paree da ngay mayaat amateur yi ba tey, may leen tuuti ci Gris Bordeaux. Lan mooy fooru Gris Bordeaux ak lan mooy faible Gris Bordeaux?
Fooru Gris Bordeaux bëri na bëri. Gris gëree la yow Kabo. Gris du mbër mu takk sër di mbapat mbapat ba doon mbër. Gris gëree gu mu nekkoon ci écurie Fass, Ousa Sow wër nañ ko ndombo mu daw dugg ci làmb ji, tas làmb ji. Boobu demagul arène. Soog affaire de guerrier yooyu mu daan jiite moo tax mu dem ba dugg ci làmb. Tey boo xoolee combat am ak ndéem si Yàlla Tyson Junior, combat am ak Antoine Bakhoum, combat am ak ku mel ni Eumeu Sène bu njëkk ba, da ngay gis vrai Gris Bordeaux. Mais Gris dafa ñëw, xam nga defet day ragal loo mbër. Bi mu daanee Bombardier, dafa dal ci Baboy, Baboy daan ko. Boobu xaw na am lu wàññeeku tuuti, mais demaat na fi am fi ay ndam. Mais depuis mu bëreeg Baye Mandione ba pare bëreeg Modou Lo, combat bu të boobu, boobu lañ gëj a gis Gris mbër vraiment. Ci combat am ak Baye Mandione, man ci laa gëj a gis Gris mu décidé. Décidé na nag ci combat bi, mais dinaa la wax ñaar ci combat bi. Ñi ngi wax gaaw yeex, mais bu gaawee Balla kii lay Gris Bordeaux lay arrangé.
Kan la arrangé? Tey Gris boo ko doon bëre loo koy bëre?
Lu ma ko doon bëreloo mooy 3 minutes premières yi na jël ay assumer ay responsabilités am, dox ci kaw Balla. Bu dee bëre mu jàpp, bu dee xeex mu dóor. Mais bu daanul Balla moom ba 5 minutes yi romb, moom dootul diriger, Balla ay diriger, te fa mu yóbbu woon combat ba fa la koy yóbbuwaat.
Yow comme que yow lambaloog nga, yow lamb ji ci lan lay jeexee?
Lamb ji mun na jeexee ci bëre, yaakaaruma mu jeexee ci xeex. Mun nañ ci dóor mbër nag mu lang ñu jekkali ko, mais du jeexee ci xeex moom.
Sa favori kan la? Àdduna loo gis am na favori.
Non, favori Balla la, parce que plan de carrière yi bokkul. Soo xoolee kii 4 défaites la am, kii am na 9 défaites, 12 victoires, kon munul nekk favori. Balla 2005 2012 la dégg roi des arènes, Gris déggul roi des arènes, mais mooy ki njëkk a bëreeg roi des arènes. Mais Balla, li ëpp ci amateurs yi dañuy naan Balla day ñëwaatam du ñëwaat, mais Gris ñu bëri dañ ni Gris gëmatul làmb, loola mooy lakin bi.
Waaw, dafa toog 4 ans sans compétition, loolu tamit du jouer ci làmb.
Loolu mooy affaire bi. Mais en tout cas combat bi moom, su ma ko doon conseillé, 3 minutes premières yi ci lay def li muy def, gagné combat bi.
Kon lu may tàggoo mooy looy jox conseil mooy gars yi ak violence bi am ci làmb ji, comme que yow da ngaa bokk ci biir làmb, nekk ci biir làmb, nekk journaliste làmb, nekk làmbaloog di décortiquer làmb. Yow làmb instant bi nii, ba ma doon jox conseil, ban conseil ngay jox?
Consigne bi mooy nañu fair play, sangu ba set, sañse lu rafet, ñëw toog seetaan. Mais daggitu kilote plastique, saaga, yëngal, amul sens, amul rendement. Lutteur bi ngay lor. Baba Jaxal tey supporter am yi bi ñu buddee saisi sànni ko, dagg nañ xaalisam plus de 500 000, aj ko un an. Yaa ngi lor sa mbër. Bu dee da nga bëgg mbër, même bu dee kee moom dafa déconné, mais yow bul déconné, ndax boo déconné ñaari problème la, dinañ daggaat xaalisam, aj ko dolli ci. Koo bëgg nag vraiment doo bëgg ñu aj ko tam. Loolu mooy affaire bi. Nañ ñëw ci fair play, que le meilleur gagne, ndam li génnul Sénégal.
Ah, moo ngi noonu, loolu lañ leen andiloon ak Pape. Ku ko xam-xam ne ndaanaanu làmb la. Gis nga, décortiqué na la ci Balla Gaye, décortiqué la ci Gris Bordeaux, wax la fooru Gris Bordeaux, wax la fooru Balla Gaye, wax la ay faible Balla Gaye, wax la. Kon loolu lañ bëggoon lañ leen andiloon tey ci sur la Dépêche TV. Di leen wax dimanche incha Allah ñoo ngi stade en direct avec.
Direct bi la ak la Dépêche TV, na ko gars yi xaar.
Képp ku ko seetaan.
Même samedi Papa Boy Djiné ak ki nga xam ne moom mooy Jacob Balde, la Dépêche mu ngi fa encore.
Ngeen ànd ci Pape Mbengue ak Mohamed Junior. Ñoo ngi nuyu suñu caméraman Mbami. Yow loo borom caméra, borom jinne caméraman, yow loo caméra wul baaxul. Aja Pape, kon à la prochaine, let's go, ñu dem.